الإغاثة فيك البعد يسرعها تعظيم قدرك عند الله يا قمر.
Baax na ci yéen jus bu naturel, kenn yokku ci dara. Dëgg-dëgg jus bi kenn yokkul dara mooy jus bi nga xam ni moom ngeen war di gën di jëfandikoo. Kooku mooy jus Maysu, jus à base de fruits naturels. Mu am format canette, am format brique. Ngeen mën a am orange ba, am mangue ba, am pomme ba, am ananas ba, am mix de fruits ba. Ah mbokk yi, saveur nectar et 100% jus sans sucre ajouté. Yéen ñëpp mën ngeen ci am. Jarul buuxante, jarul xëccoo. Wooteel 33 829 57 57, 33 829 57 57, ñu livré la. Maysu jus mooy jus bu naturel bi nga xam ni kenn yokku ci dara. Saveur boo bëgg, wala bokk wolof yi naan cafka boo bëgg am na ca. Mangue, orange, pomme, ananas, mix de fruits, canette wala brique, tànnal sa bu la neex. Maysu, ndaw jus bu neex te naturel.
أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أيها المستمعون الكرام، نحييكم جميعا، نحييكم بتحية الإسلامية الشريفة، ونقول لكم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ورضا الله مولانا دواما على شيخنا ومربنا مولانا شيخ أحمد التجاني الشريف الفاطمي، وعلى سائر طلابه، وخاصة منهم إلى مفرد عصره والسيبويه الزمانه مولانا شيخ سيدي الحاج مالك رضي الله تعالى عنه وأرضى عنا به آمين، وعلى سائر الأسرة المالكية، وفي رأسها السيد أبو بكر سي ابن سيد محمد المنصور رضي الله تعالى عنه أطال الله بقاه. Mbokki internet yi nga xam ni yéenay topp seen chaîne bii di Sodiprom 7 TV Kër Maodo, seen mbokk, seen soppe, seen doom Mohamed Kane bi ngeen miin ci émission bii di Laaye Biir, di am bis bu jot ci waxtu wi, dellu si na. Mbokk yi, ñu ngi nuyu ñëpp, bàyyiwuñu kenn, waaye di beral nuyoo ki nga xam ni mooy xalifatul aam li tariqati tijani, di sunu wayjur, sunu sëriñ, sunu soppe, Sëriñ Babacar Sy Ibnu Seyd Mouhamad al Mansour Sy. Yal na Yàlla guddal fanam, dolli ko wér ak njabootu Cheikh Seydi Hadji Malick yépp ak soppe yépp, waaye itam mu baawaan ba ci kilifa diine yépp ak kilifa aada yi. Di nuyu bu baax a baax suñu sëriñ, suñu soppe, suñu baay, Sëriñ Babacar Sy Abdoul Aziz. Yal na Yàlla dolli ko sàmm biir ak biti bi jaahi sayyidil wujud wa alami shuhud. Di nuyu borom kër gi nga xam ni mooy le PDG Seyd Daouda Ka, di ko wàccee wàccuwaayam, waaye itam équipe bi mu àndal ci tabaarakallahu liggéey bi yëpp, Yàlla bokk leen jàppale. Di bàyyi xel bu baax a baax itam ñi nga xam ne ñoo ñuy gunge ci émission bi, di ci def seen loxo, di ñu jàppale.
Ndax dompat ci sot la bokk, muy waa Mbasin Suisse Gold nekk foofu ca marché Asalem, cantine 26 26, nga xam ni ñoom li ñuy jaay du loo xam ni boo ko fóotee ñàkk ko. Tabarakallahu, kilifa ga di Cheikhou Dabo, ñu ngi koy nuyu. Waaye itam waa boisson May Jus, May Su, ñu ngi leen di nuyu. Tabarakallahu, muy boisson boo xam ne bi xale mën na ko naan, mag mën na ko naan, ku feebar mën na ko naan, ku wér mën na ko naan. Rawatina koor gii ñu nekk, tabarakallahu, nga xam ni dañuy faral di jëfandikoo yu mel noonu. Su ko defee ne ñëpp daw dem, tabarakallahu, fexe am ko, ku ko ñam di nga xam nu mu saf, insha allahu taala. Di dellu siwaat ak yéen niñ koy defee bés bu jot ci waxtu wi ci émission bii di Laaye Biir. Mbokk yi, su fekkee yaa ngi ñu doon topp démb, ñi ngi doon waxtaan ak yow ci koor, waaye itam fan yi nga xam ni ngant am na, moo xam ngantal feebar la wala ngantal tukki, nan ngay def ba tabaarakallahu jëfandikoo li la Yàlla jox muy woor gi te doo am sànjam, muy suñu Borom subhanahu wa taala di am fu mu lay teg, tax meru Yàlla, mbokk yi, xajul ci jàmm, déedéet. Waaw, tabaarakallahu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag wax ci xadisul qudsi ne jëf ju jaam jëf, Yàlla nee na moo ko am déxal bu mu koy jox, déxal ba aljana la, ak fu mën a jaar fa lay mujj, waaye koor maa ko moom, maa koy fayal sama bopp. Téere yi wax ni li tax suñu Borom def idaafa ci koor ala nafsihi, maanaam mu dëppale ko boppam, moo di woor koor moom nit mën na gistal ngistal lu ne ci jëf ba mu des koor. Mën ngaa julleendoo ak nit ñi, mën ngaa saraxendoo ñëpp, gis ñëpp yi julli rek nga julli, gis ñëpp naan laa ilaha illallah rek nga ànd ca riir ma, gis ñëpp naan muhammadun rasulullah nga ànd doo ca riirandoo ba, gis ñëpp di dem Màkka rek nga ne naa dem, gis ñëpp di saraxe rek nga ne naa saraxe, gis ñëpp di joxe azaka nga ne naa joxe azaka bañ ku ma sikk. Ah, yooyu jaam mën na koy def, defandoo ko, ndax def ak defantu du benn. Defantu day delluwaat ci defandoo. Su ko defee woor moom, weeru koor, kenn mënu ko def imaanan waxtisaaban te fekk ngistal dugg na ca. Ndax su fekkee bëtu nit ñi la, mën nga dugg wéet am noo def ci ndox wala lekk ci diggante lekk ak naan. Su fekkee li ngay def bëtu nit ñi moo tax, fa nga koy defee ci sa ruq, kenn du la fa fekk. Li tax ñi moo ko def ci sa ruq, ñi moo ko def ci biti, ki tax nga koy def suñu Borom la. Ñu ne looloo tax suñu Borom subhanahu wa taala jël lii di weeru koor def ko idaafa ala nafsihi, maanaam mu tëppale ko boppam, bàyyiwu ko kenn. Yonentu sallallahu alayhi wa sallam nettali na wax ni bisu penc dana am ñoo xam ne ci jaami Yàlla yi danañu dekki. Suñu dekkee, bul fàtte ni fi yawmin kaana miqdaaruhu 50,000 sanna. Bésu penc benn bés la, waaye bul ko dégg mukk ba yaakaar ne altine la jëm dimanche, déedéet, benn bés la, waaye wecc na 50,000 at yu bésu àddina. Kon dana yàgg. Nee na am na ñoo xam ni dañuy teel a yegg si aljana. Bu ñuy yegg si, ña nga yor ay laaf di naaw comme ni picc di naawee. Waaw, xam nga léeg-léeg rek wala fi léeb ko ne picc moom boppam garab gu ko neex lay dal. Nee na ñooñu bu ñu ñëwee dañuy naaw ci aljana, xool fu leen neex ci këri aljana yi bakkane yooyu ñu dal fa. Ndax aljana ay maraaxil la, ay étape la. Kenn ku ne sa jaamu Yàlla, sa ngërëm ci suñu Borom fu mu toll, aljana du toll noonu ngay am. Mu xaw a mel ni suñu dëkkuwaay yi rek, ndax boo demee ci li ñuy wax bidonville, bokkul ak ville, bokkul ak tabaarakallahu quartier chic. Am na dëkkuwaay yoo xam ni ku néew doole doo fa dëkk. Waaw, ku néew doole ci wàllu tiyaaba ëllëg doo fa dëkk ci dënn yenn dëkkuwaay aljana yi. Dafa am lu ñuy faral di dal nag ñun, te du dara lu dul matadi. Mooy kenn ku te ci ñun booy wut alal doo doyal, waaye booy wut tiyaaba wutal ko limite. Loolu mbokk yi juumte la. Ni ñu xëree ñun ñëpp ci am alalu àddina, am teraangay àdduna, mu jaral ñu lu bari. Suñu góorgóorloo tiyaaba jaral ñu lu mel noonu rek, insha allahu taala dinañ bokk ci fariqun fil janna. Loolu sikkuwul. Bi ñu yegsee, malaaka yi laaj leen: waaw yéen, ndax gis ngeen siraat? Ñu ne ko teguñ ci bët.
Ndax raj-raj loo ba fekk na la fa? Ñu ne ko déedéet. Waaw, mu ne leen waaw, fu ngeen jaar nag ba am lii ngeen am? Da ngeen bokk ci yonent yi? Ñu ne déedéet, parce que am na foo xam ni bu fa nit yeggee rek war nga laaj ku la fa yeggal kan la. Waaw, am na barab boo xam ni moo xam ci wàllu àddina, moo xam ci wàllu diine, soo fa fekkee nit loge officielle, soo fa fekkee nit dina la bir ni kilifa la, wala fa mu yóbbu, fa mu nekk mbubb daraja kilifa moo ko fa yóbbu, ndax ar rasul bi qadril mursal. Ah, mu ne, ñu ne ko déedéet, ñun ñëpp bokkuñ ci ñooñu. Mu ne leen da ngeen ma wax nag malaaka bi yor aljanna di Ridwan, ne leen di ngeen ma wax nag fan ngeen jaar ba am li ngeen am. Ñu ne ko abadna Allaha fi dunya sirran, jaamu nañu Yàlla ci àdduna. Bi ñuy nekk ci àdduna dañ doon jaamu Yàlla te daawuñ ko def ngir ngistal. Niñ doon jaamoo Yàlla nag te sell tax daawuñ ko def mukk ngir kenn teg ci bëtam. Bi ñu ñëwee fii ci at ci bésu penc, secret boobu ñu doon jaamoo Yàlla, nga xam ni danañu woor te du am ngistal, danañu saraxe te duñu am ngistal, danañu julli te du am ngistal. Suñu jaamu Yàlla yépp dañ ko doon def te ngistal taxul. Ku ci teg sa bët it da nga koy teg ci sa bët ndax tabaarakallahu Yàlla la ci tombale, waaye du looy teg sa bët. Ah, mbokk yi, tabaarakallahu, Yàlla nañ ko Yàlla may, Yàlla nañ ko Yàlla bokk defal ñun ñëpp. Waaw, xam naa ci kilifa goo xam ne du ma tudd turam, ku réew mi yépp xam, danaan fanaan ci deram ba bër set, bu xëyee wax xale bi mu nekkal ne ko jëlal kurus geeg yépp denc, daal di tëdd nag. Su ko defee nii ñëw di ko seet si, bu koy ñëw di ko seet si fekk muy for bët, soo ko waxee mu ne la biddanti rek, biddanti rek, gis nga man day biddanti rek, te fekk biddantiwul, ci kurus gi la fanaan, nawafil yeeg turi azkar yi. Ah, léegi nag axe bi moo am, muy le contraire. Waaw, balaa ngay mën a gàddu kurus, tabaarakallahu, kàcc kàcc nekk fu ñu la mënee teg bët. Am na ci koo xam ne sax li may wax, am na ku ma ci mën a jël témoin, tabaarakallahu, waaye du ñu tudd turam. Waaw, mbokkum di ko seet si, mu dégg muy nuyoo rek, mu profitoo daw toog ci sijaada bi jël kurus gi pour bu ko fu waa ji fekkee ne ko yow ndekete ci kurus gi nga dëkk. Te bi muy tëb di def loolu, rido bi naaw na ba ki doon nuyoo seen na ko. Yooyu nga xeeblu sa bopp ci bëtu nit ki, te ni ngay xeebloo sa bopp ci bëtu nit ki, ni ngay xeebloo sa bopp ci bëtu subhanahu wa taala moo ko raw. Kon ñu ne ko jaamu nañ Yàlla ci àdduna, te biñ koy def dañ ko doon nëbb. Bi ñu ñëwee fii itam moo tax Yàlla jaarale ñu ci APH bi, ñu dem aljana direct, nekkuñ ci national bi di raj-rajloo. Ah, am na koo xam ni amul njëgu péage, ci national bi lay jaar. Am na koo xam ni am na njëgu péage. Njëgu péage foofu nag du doon CFA, du doon euro, du doon dollar, tiyaaba lay doon. Tiyaaba jooju nag mbokk, faw fi nga koy liggéeyee. Su ko defee loolu lañ tontu gardien bi nga xam ne mooy gardien aljana, ndax nañu fa dikkee yéem na ko. Su demee bay jëfu jaam, su demee ba yéem malaaka, ah, day delluwaat ci rek lu suñu borom subhanahu wa taala waxoon suñu maam Aadama digganteem ak malaaka yi: inni a'lamu ma la ta'lamun. La ko malaaka yi tontu woon: atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima. Am na jëf joo xam ne su ko nit jëfee ci jëf ju sew, jëf ju tuuti, jëf ju xeebu, ndax koo xam ne mënuloo ko nëbbu, suñu borom mënoo ko nëbbu, ngay jëf jëf ju ñaaw, mu wér la ne li ngay def suñu borom a ngi ci teg suñu bët, yow kenn gënu laa tuuti. Waaye itam nga xam ne suñu borom a ngi lay gis, te bi muy bind doomu aadama am na ñu taxoon opposé wu, ndax a'lamu ma tubduuna wa ma kuntum taktumuuna. Malaaka yi liñ ko wax am na leneen luñ denc, Yàlla ne leen xam naa ko. Nga fexe ba jëf jëf joo xam ni malaaka daf ci yéemu, kooku ala kulli xaalin suñu borom dana la teral. Te fii ci àdduna rek mbokk yi, ñi ne ci wàllu diine ji, kenn ku ne da ngay defi pexe pour jege sa sëriñ, li tax yaakaar ci moom Yàlla. Ni ne ci wàllu àddina, kenn ku ne leader bi ngay àndal da ngay fexe jege ko ngir bu mosee ci affaire yi mosal la. Waaw, sagam ñooñu nag di ay mbindeef ñoo am lu ñuy mosale, Rawatina ki nga xam ne nag mooy malikal mulk, tu'til mulka man tasha, ku mos moo la mosal. Ñu fexe jege ko, mbokk yi, loolu ñun lay yokku, waaye itam du ko yokku. Ñàkk koo def ñun lay wàññi, waaye du wàññi suñu borom subhanahu wa taala. Kon weeru koor ngoogu, ngëneel yi ci la ñu nekk, yi nga xam ne mooy yi weeru koor lambu. Xam naa sax lépp moom balaa ñu ko xam dajeek Yàlla ëllëg, waaye ñu góorgóorlu, ñaax suñu bopp, ñaax ñépp, ñu xam ni fa ñu jëm la ñu fay soxla du ay koppar, waaye itam la ñu fay soxla tiyaaba lay doon. Tiyaaba yooyu nag fii lañ koy liggéeyee. Jamono bu nekk mën nañ ko liggéey mu baax, waaye ci biir weeru koor la dàqee. Am na nag loo xam ne léeg-léeg nga gis ko ku Yàlla dénk alal, mu la amul benn ngant, mu lànk bañ a woor, ne yee yaay bu ngoon jotee day leele, bi maanaa day jox nit mu lekk ba suur. Loolu teg nañ suñu bët, loolu njuumte la. Nañu bàyyi defe ne Yàlla mi ñu bind huwa ahkamul hakimin, ñu bàyyi xel defe ni ñoo ko gën a muus, wala suñu capacité intellectuelle moo gétt bu Yàlla, bi maanaam moo ëpp bu Yàlla. Ëpp naa xalaat. Ki nga xam ne lu jiitu ngay def, lu jiitu ngay xalaat, xam na li nga war a xalaat bés sàngam, at sàngam, weer sàngam, minute sàngam, seconde sàngam, di nga xalaat nangam, lu jiitu nga koy def. Mbokk yi, kooku soo yaakaaree ni mën nga ko dribbler, xamuloo sa bopp. Su ko defee ñu góorgóorlu, ñu gën a góorgóorlu, ñu gën a góorgóorlu. Diine lislaam, diine la joo xam ne moo gën a jub ci diine yi. Li tax Yàlla tànnal ko boppam ne inna diina inda Allahi l islam, defu ko ci parparloo, defu ko ci làmbatu, déedéet, ndax Yàlla du làmbatu. Sagam ki mos dara ci wàllu diineem mooy jëf ju mu jëf, xam fan la cay teg tànkam, dëppoog la ko Laxdari yu jàngaloon. Amul benn muskallaf boo xam ne war nga jëf benn jëf ndare lu dul xam nga lii may def kat lii la ci Yàlla wax. Ci wàllu dëkkin rek, loo bari le bari le, sooy tabax sa kër da ngay woyi maçon, soo tollee ci électricité da ngay woyi électricien mu installé la, te pourtant yor nga xaalis. Soo tollee ci plomberie da ngay jëli plombier mu installé la, te pourtant yor nga xaalis, yaay jënd matériel bi, yaa koy fay moom. Li tax mooy amuloo ca xam-xam. Amuloo ci xam-xam. Sagam nag ci wàllu àdduna ngay góorgóorlu ba looy dugg, soo ca xamul seet ku la ca tane, te kër gi ngay tabax fi nga koy bàyyi, ak lu mu rëy rëy rëy, lu mu rafet rafet, bis dana ñëw nga bàyyi ko fi, ak lu fu mu mën a nekk nag. Boo ko bàyyee fa ngay jëmi, ka ngay dajel, te fi nga nekk sax yaa ngi fekk moom, waaye waxin la, nga fexe xam fi ngay teg sa tànk ba boo dajeek moom, tabaarakallahu, doo rus. Kooku borom Laxdari wax na la ni war na ci yow nag, ni nga bëggee àdduna ba doo jël sa xaalis war a tabax sa kër. Boo yoree sa doom, loo ko yéene xaalis ba, loo yore sa jarbaat, loo ko yéene yéene, te du maçon, doo ko jox ne ko tabaxal ma, parce que boo ko joxee saalal yàqu, boo fa dëkkee kër ga daanu. Waaw, te kër ga di nga fa jóg. Aljana nag xaalidina fiha abadan. Amul retraite, amul feebar, amul benn problème. Laa tusmau fiha laaxiya, zéro stress, no stress. Aljana rek mooy kër gi nga xam ne ku fa dëkk zéro stress. Feneen fu dul foofu, soo ko waxee, soo ko waxul, am nga stress boo nekkee. Ndax ku jéggeegul siraat, mbokk yi, soo waxee ne amoo stress, waaw, da ngay wax lu la neex rek. Waaye siraat moom, képp ku ko jéggeegul, soo amee stress am nga ko, soo ko waxee am nga ko, soo ko waxul am nga ko. Kon ni ñuy def mooy, tabaarakallahu, tegandi sunu baaraam fii nga xam ni la ñu toll tey ba suba ak jàmm, insha Allahu taala. Su ngeen déggee dara lu dëng ci kàddu yi, ngeen jégal ko, matadi jàmm la, lu ci jub Yàlla la. Yàlla moomu nga xam ne moo ñu bokk bind, Yàlla ñu Yàlla bokk sàmm ba ñu woor weer wu tedd wi imaanan waxtisaaban. Jafe na jaam, waaye yomb na Yàlla. Yàlla tënk ci jatangam yooyu ba du ñu def lu ko naqari mukk. Yàlla nañ Yàlla tënk ba ñu tegu ci siraatal mustaqim. Di delluwaat di ñaanal alxalifa Seyd Aboubacar Sy Mansour, yal na Yàlla dolli ko dëgëral. Lii mu nga xam ni fekk na ko fi muy ndonay maamam, di ndonay waajuram, yal na Yàlla sàmm ko ba li mu ci bëgg a mottali mu def ko te fekke ak sago ak njaboot gi yëpp, Yàlla bu kenn manqué, mu jiite koy at yu yàgg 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 bi jaay seydi wujud wa alami shuhud. In uridu illa islah ma stataat Wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa li saa'iri almuslimin. Wassalaamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Baax na ci yéen jus bu naturel, kenn yokku ci dara. Dëgg-dëgg jus bi kenn yokkul dara mooy jus bi nga xam ni moom ngeen war di gën di jëfandikoo. Kooku mooy jus Maysu, jus à base de fruits naturels. Mu am format canette, am format brique. Ngeen mën a am orange ba, am mangue ba, am pomme ba, am ananas ba, am mix de fruits ba. Ah mbokk yi, saveur nectar et 100% jus sans sucre ajouté. Yéen ñëpp mën ngeen ci am. Jarul buuxante, jarul xëccoo. Wooteel 33 829 57 57, 33 829 57 57, ñu livré la. Maysu jus mooy jus bu naturel bi nga xam ni kenn yokku ci dara. Saveur boo bëgg, wala bokk wolof yi naan cafka boo bëgg, am na ca. Mangue, orange, pomme, ananas, mix de fruits, canette wala brique, tànnal sa bu la neex. Maysu, ndaw jus bu neex te naturel.
إن الإغاثة فيك البعد يسرعها تعظيم قدرك عند الله يا قمر.